Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit internetu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu. Tey ji nag dañoo wàcc si fii si Jaxaay, gannaaw ba nga xamante ne askan bi ñu fi yeewoo ñu ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu jéggi doyo. Daanaka 20 fan a ngi nii ci tey gisuñu pepp ndox. Ñu ñëw rek laaj leen askan bi fi yeewoo ana naka lañ koy dundee ak problème yi nga xamante ne moom lañu fi gën di jànkonteel. Ñëw rek laaj leen, tàllal leen suñu micro ñu taataan seen ay kàddu. Gannaaw ba ngeen lancé ab alerte di joytu naan que ay fan a ngi nii ci tey 20 fan amoo leen ndox, ana lu waral loolu wala ana yan problème ngeen fi jànkonteel?
Ëpp na ko, ëpp na 20 fan, ëpp na 20 fan amuñu ndox. Sonn ba bëgg a dee nag, jànkoonte lu méttee méttee méttee, du nu nelaw guddi, du nu nelaw bëccëg, te facture yaa ngi nii ñëw nañu. Suñu facture yi ñëw seer ba bëgg a dee, te dañoo waxoon sax bu facture yi ñëwee dañ ñuy may, mais facture yi seer na seer gu nga xamante ne suñuy facture daal ñëw na, ñoo ngi nii war a fay facture, war a fay facture kon te amuñu ndox, amuñu dara, duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg, amuñu nelaw bëccëg, amuñu nelaw guddi. Saa bu ñu xëyee, man maa ngi nii bàjjanu gox laa de, ba pare en tant que yore woon robinet mbedd, robinet mbedd bi dama koo mujj coupé, te moo nekkoon sama liggéey, ci laa doon liggéey, ci laa doon am lu ma si man di am. Mais léegi nag gis nga, macha Allah, boole kook affaire corona yi ñu nekkal, yow daal macha Allah daal lépp daal moom doy na waar, metti na, metti na, metti na. Jaxaay fu metti yem metti na. Amuñu ndox, amuñu tali bu baax, amuñu maire bu baax, ñun daal sonn nan, fu sonn di yem rek sonn nan, te ñoo ngi ñaan ndimbal Macky Sall moo nekk si réew mi, moom la moo fi nekk, moom la fi Yàlla teg. Comme moom la fi Yàlla teg nag, dañ koy ñaan mu jàppale nu ci Jaxaay. Jaxaay metti na te mësuñoo seet si nag, mësuñoo lijjanti tamitam. Moom Macky Sall ci boppam, damaa jëlale suñu maire. Suñu maire moom lijjanti wu ci dara, kooku moom dooru faywul, suñu maire dooru faywul. Dañuy ñaan Yàlla nag Yàlla jële ko fi ba ñu seet keneen ku tane, ndax ñu am leneen lu gën li ñu am. Ñuy ñaan Yàlla, ndaxte fii Ablaye Wade dañ koo fàkkaloon, yéene woon ci lu rëy nag, bëggoon cee def lu rëy itam, lu rëy loolu mu ci yaakaaroon rek, far Yàlla def Macky Sall ñëw jël ko. Xam naa Macky Sall bi mu ko jëlee nag dane waa Jaxaay Ablaye Wade la ñu àndal, mais état moom continué la. Soo ñëwee li nga xamante ne moom la fi bàyyi woon, yow da ngaa war a ñëw gëstu foofa, xoolaat ñooñu, ndax ay doomu aadama la ñu nekkoon ci ndox mu metti lool nag. Ablaye Wade jëlee ñu ci ndox, indi ñu ci ay kër. Kenn ku nekk da ngaa yore woon sa kër, yaa xam étage nga amoon, yaa xam terrasse nga amoon, yaa xam loo amoon. Mais bu ñëwee fii ñëpp ñetti néeg la ñu am, ñun ñëpp ñetti leen nag ñu di ci jaamu Yàlla nag. Waaye nag jaamu Yàlla tam day ànd ak amum ndox. Corona bi mi ngi nii, amuñu ndox. Kuy set di sellal, ñu ne la deel raxasu ba set, del sangu ba set, del fóot ba set. Boo amutum ndox ndax di nga sangu? Ñun taluñu sangu, taluñu fóot, ndax amuñu ndox. Na lu ñu naan sax dañuy të. Ci nekk ci robinet yi lañ nekk, robinet ndox, ndoxu teen yi la ñuy jël, ci la ñuy sangu, ci la ñuy naan. Te itam nee nañ wér-gi-yaram la ñuy wax. Kuy wax wér-gi-yaram kay di bëgg wér-gi-yaram, wax dëgg Yàlla nag war ngaa mën a amum ndox. Boo amutum ndox doo sellal. Kuy sellal da ngay am ndox. Taluñu lekk, taluñu naan. 2 heures, 2 heures la ñuy dem marché. Boo demee marché 2 heures, bala ngay taal bay añ bay kii, 3 heures jot, 4 heures nga war a wëlbatikuwaat, war a lijjanti ji ndox. Ñun daal doo nelaw, doo lekk, doo nelaw.
Léegi maman, ndax amul ay citerne yu fi ñëw di leen di may si ndox?
Amul. Ñoo ngi nii, kii baa ngi nii, bagage yaa ngi nii, Ndeye Fall may ko. Xoola bagage yaa ngi nii. Citerne bi nu woo ca suba, ca suba ba léegi ñoo woo citerne, cotisé nañu, def nañ ku nekk téeméer téeméer, mais ba léegi ñëwut. Moom itamit ñoom it fañ nekk rang bu metti la, bala ñuy ñëw day metti. Nu ñuy def, sonn nañu. Jaxaay daal ku ñu dimbale ñu jël, wax dëgg fay Yàlla, ku ñu dimbale, dimbale bu ñu mën a dimbale ñu jël, sonn nañu ba ci kanam Yàlla.
Kon jamono ji ndox mi ngeen di jëfandikoo da ngeen koy jënd?
Dañ ko citerne yi da nga leen di neexal, dañ koo joxe pour nit ñi di ci kii, mais da nga leen di neexal. Koo ci neexalut ba jéem a amanteeg moom kii ba nga xamante ne mën naa ñëw jàppale la, nga xam ne dina mën a ñëw nga mën cee root, du ñëw, du ñëw. Foog nga jënd ko ndax mooy jàppale bi, danga ciy jàpp, boo si jàpput du ñëw. Doy na waar, metti na, doy na waar. Luñ ci mën a dimbale daal. Dakar Buzz moom, yal na leen Yàlla defal seen buzz bi mun gën a nekk buzz nag ca kaw ca kanam. Ñu di leen ñaanal ngeen yàgg fekki, ndax nii ñu waxee nii, lii bu sottee Yàlla def yéen daanaka mu jaar ci seeni kàddu, ngeen ñëwaat fi, day gën a neex rek ca kaw ca kanam.
Sonn ba fu sonn yem, buñ ko waxulee sonn nañu, buñ ko waxulee sonn. Man nag xam nga lu ma jaaxal, politiciens yi nekk fii biir Jaxaay 2 bii di wane na ñoom ay politiciens lañu, dañu ànd ak Macky Sall, waaye fii ñun gisuñu leen, yëguñu ko boog. Ndax lii léegi mu mat 2 weer root bii, man mii suba su ma xëyee 400 laay jaay bari ko ndox, Ñii seede nañ ma léegi la borom saret bi dem. Chaque jour ma jënd ñaari bërigo ndox ba weer bi dee ñaata la du 60 000. Nga bëgg a fay kër, bëgg a jënd ndox, bëgg a fayaat facture, te facture yi ñëw na barki démb. Te weer ubbiwuñu robinet, facture ñëw.
Facture ndox mi moom ñëw te jëfandikoo.
Jëfandewuñu ko, am facture. Looloo ñu jaaxal. Nga war a fay courant, war a dund, waaye yow li nga war a dundee nga war ko jëndee ndox. Bu yàggee noo leen di def? Corona, hygiène, ana ndox? Ñoom ñoo ne corona na ñëpp set. Waaw, bu ñu boo nee na ñëpp set nga tëj robinet, fu ñuy setee? Da ngay dem ba finalement ndoxu teen ngay naan parce que doo am pexe. Kër gee ngay seen, borom kër gi moo ñuy may, moo ñuy rootal bëri bidon yi 5 dërëm. Boo yéexee dem doo root. Sonn nañu, tàyyi nañu. Man fan yëpp damay wër logement ndax lii mënuma cee dëkk. Weer Yàlla may root, weer Yàlla may wër logement, damaa amagul. Ñun nag xëy na ñi ànd ak Macky Sall, ñi ànd ak Macky Sall, Macky Sall moom faalewul Jaxaay, dañ koy waxta dee. Moom faalewul Jaxaay, yëgul leen, kontewu leen. Ñi fiy politique sax di rey seen bopp pour moom, faalewu leen, ndax moom nee na carrément Jaxaay Ablaye Wade. Fii ñun ñii ñoo fi xëcc Ablaye Wade mu ñëw, booba tali bi amul, suuf, poussière. Gardami ne du dugg, mu ne leen bàyyi leen ma ànd ak ñoom, moo dugg ñëw taxaw fii. Keroog ay rongoñam da doon tuur ndax ni mu gisee Jaxaay. Ñun nag dañuy ñaan ci Yàlla ak yonante ba ku ñu mën a dimbale nga dimbale ñu, te Yàlla rek a tax. Sonn nañu, dee nañu. Lii citerne bii, sama doomu jigéen ak benn sapeur bu dëkk ci kaw ñoo toog fii di waxtaan rek, daal di jóg dugg oto dem wooy borom citerne, ñu ne mi ngi ñëw ci suba. Maam Yàlla ba léegi ñu ngi leen di xaar. Finalement maanaam xam ngeen nu ñuy def, dañ leen def ku nekk téeméer téeméer. Bu ñu ñëwee, bu ñu leen ko joxee, ñu jënd ataay, bu subaa ñu mën a ñëwaat, ndax nii lañ ñuy rombeeg citerne yi. Ñu ngi fi nag, ne fi gàññ nag, yor seen làmmiñ gu rëy, amaluñu kenn njëriñ. Ndax lii ku koy gis say dëkkandoo di ko jànqatoo presque mu bëgg a mot weer wala 2 weer, xanaa war nga dawal yërmande sax. Buntu kër gu ne nga tabax taxaw fa benn citerne ne may la ma sama waa kër yi ndox, mais boo ko jëndul doo ko am. Sonn nañ nag. Yéen nag Yàlla bi leen andi sax xamu leen ko. Ñu ngi ko teg seen loxo nag, ngeen jàllale ko, ñëpp jot ci, te Yàlla rek a tax ndax ñu am ndox. Ndax man damay toxu sax, man damaa sonn.
Bëggoon nga ñëwal ma tuuti ci jafe-jafe yi ngeen di dund ci jamono yi.
Ah, jafe-jafe yi moom buñ ko bëggee lim dañuy sonn. Xanaa ñu bay rek ban sonn teg, mais li fi nekk ci Jaxaay mënuñu koo wax. Ndox mi moom moo ñu gën a ñor ñun. Waaye man 2 weer Yàlla ngi ni 5 heures du matin laa nekk ci teen bii, aw ma pepp ndox. Maa ngi nii damay ñibbi sama kër pour xool ndax pare nañu añ wala pare wuñu. Mais ni nekk Jaxaay ñun ñoo Yàlla rek ko xam. Te bu tàccu jotee dinañ tàccu, bu dem jotee ñu dem, bu woote jotee ñu woote. Li soxna si wax sànq ne Macky Sall faalewul Jaxaay. Jaxaay gis ñu fi leader bu fi taxaw boo xam ne dafa defar Jaxaay, amu fi. Sonn nañu nag, tàyyi nañu. Bu ñu bëggee lim li nekk ci biir Jaxaay yëpp dañuy sonn. Te nag bu wuti jotee dañuy ànd ak ñoom wuti ko ba mu jeex, ànd ak ñoom tàccu, ànd ak ñoom mooy ko, ànd ak ñoom te ñuy géwal teg ci nag ñu ni utiliser def ñu sagar tayukaay. Bu wax jotee ñu jóg wax ba koom-koom bi dugg, gis ñu dara. Robinet bi moo mujj, du lu ñuy séddale ñu am, du luñ fiy def ñu tudd ñu lenn. Buñ ko defee boycotté lañ koy def, ségrégation la ñuy def, ségrégation fi am. Golo bay baabi dunde moo nekk Jaxaay. Sonn nañu nag, root mi dañoo sonn, sonn nañu. Fi mu ne da ngay dem, boo demee ci pompe, mais da ngay xëy 5 heures du matin teg sa ñaari bidon, bala ngaa am ñaari bidon da ngay sonn. Xoolal 5 heures du matin ba nëgg ni si rootuma benn bidon yóbbu sama kër. Ñu ngi toog di xaar oto bi ñu war a may ndox, gisuñu ko. Oto yi léegi boo la wooyee, ségrégation moo am ci biir. Ñee ñoo ma woo barki dem ba may tuddal sama, ba may may sama doom ji, oto bi ñëw na ba sama buntu kër, mu ni woowu leen ñu, ñeneen ñoo ñu woo. Kon maanaam boo joxewul dara wala amoo ci benn côté boo nekk doo jàll. Ñun na sonn nañu, sonn nañu. Kon bii ma nekk nii, ñetti sanitaire yi fi nekkoon, benn papa Diop moo fi woo benn borom oto mu ñuy may ndox. Troisième fois bi dañu woowu leen ma, ñu taxaw fu ne la ñuy dañ di jënd bërigo ndox 200 ci ndoxu teen moo xamante doo ko mën a naan lu paase raxas fomp.
Nga ñëwal ñu tuuti ci problème mu ndox bi ngeen di jànkonte.
Ah, sonn rek nag. Man maa ngi fi dëkk depuis 2008 ba léegi, mais sonn nañ torop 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 ci ndox mi. Du ñu nelaw, fanaanee toog, du ñu am ndox, du ñu ami nelaw. Minute bu ne nga jug xool. Man du ma nelaw mukk mukk, yor ay xale, ah, doo gis ndox. Bu weddee ñu indi la facture te doo gis ndox. Jaxaay daal sonn nañ torop torop. Te ñun ci population bi lañ bokk. Ba élection jotee dañoo woteel Macky Sall, kon dañuy wax Macky Sall mu jàppale ñu, ñu mën a am ndox. Di wax Marème Faye Sall mu jàppale ñu, ñu mën a am ndox, ndax dañoo sànni sunu carte woteel ko.
Jaxaay daal sonn nañ moom, sonn nañ ba fa sonn yem nag. Monsieur le maire bii fi nekk tamit mu jàppale ñu, ndax am ci moom yaakaar moo taxoon ñu teg ko fi. Nañu jàppale ci dëkk bi, ndax kenn ku ci nekk sa population dëkk nga war a kii, mais xoolul lu intéressé population bi, dafa war a góorgóorlu ci lu neex askan wi. Loolu mooy dëgg. Jaxaay moom sonn nañ ci ndox mi.
Ku suñu taxaw fii taxaw di xaar citerne bi pour mu may leen ndox.
Dama leen a seen rek ñëw di wax sama doléance. 17 lañ dëkk, te ku dëkk 17 jéegi 17 dee nañ, Yàllaa leen rayagul. Dégg nga, oto yi ñu daan may si ndox, bu ñëwee dañuy jaay ndox mi maçon yi, mayetuñ ñu ndox. Dañuy toog ba 4 heures du matin, 3 heures, dagg suñuy nelaw, duñu am ndox ba 5 heures du matin, ñu toog di xaar ndox mi te duñu gisum ndox. Soo xëyee yaa ngi ci teen yi, te bu weer dee ñu indil ñu facture. Waa S2 war nañoo dimbali di ubbi suñu robinet yi ñuy root. Jaxaay ba mu sancee ba tey, ñun waa Jaxaay amuñu ndox, gisuñu ndox, dégguñu ndox. Ndoxum teen la ñuy naan, wala boo faree fayee sareet yi mu indi la ndox moo xam ne nii du la neex. Jaxaay li ko dalee 17, 17A, 17B, kenn amul ndox. Ñu dund ko depuis weeru koor ga, avant koor ga ba tey, avant weeru koor gi di teru ba ñu woor fi ba wori, ci ñàkkum ndox lañ jànkonteel. Léegi nag ñun ku ñu dimbali ñu jël te Yàlla tax. Léegi nag fii man gox bii dëkkuma fi, dama leen a seen rek ñëw di wax sama doléance.
Sala, ñu fekk la fi nga rang di wut ndox, ana yan jafe-jafe nga fi jànkonteel?
Xanaa jafe-jafe yu metti rek. Ndox moom ku ne xam na ne daa bokk ci dundu doomu aadama, te dañuy ñun bu ñu amee ndox tey, bu subaa duñu am ndox. Korite ba ba léegi lañ gëj a am ndox. Ñoo ngi nii sonn ba bëgg a dee, rang fi si 8 heures ba tey. Da ngay gis ku fi ñëw ay 4 heures, 5 heures du matin, di rang 6 heures du matin, ndox mi doo fexe ba mën see jot. Kii bu ubbiwul woon teen kon ñun xamuñu fu ñu jëm. Citerne yi doon ñëw léegi gëj nañoo ñëw. Waaw, pour nga gis citerne sax problème la. Jànkonte nañoo coono gu baree bari sax, ndax yenu ndox di yóbbu dafa metti, te ci lañ dëkk. Chaque jour dañuy xëy ñëw fii pour wut ndox, te loolu dafa metti.
Ba nga fi ñëwee suba ak léegi, ñaata waxtu nga fi jot a def?
Yii bëri na, bëri na moom, parce que 10 heures laa fi ñëw fekk fi ay nit, ba léegi aw ma ndox. Maa ngi nii fekk fi biteel yi yëpp dañoo war a duy ba pare may door a duy, te loolu metti na. Nga nekk kenn dong sa kër, war a xëy di rang ndox, pare bëgg a liggéeyanti sa kër, loolu xam nga ne moos metti na trop, te loolu lañ dëkke. Boo nekkee kenn dong nga këram nar fee xëy 6 heures du matin di rang ndox, bala ngaa jot ci ndox mi rek da ngay découragé. Metti na, te bu facture ñëwee nga fay, dafa metti trop waaw.
Ah, ñàkk ndox bi moom metti na. Da ngay xëy suba ba ngoon ñëw di rang di xaar ndox, war a wut loo toggee, loo naan ak et tout ça. Dañuy obligé sax di naan ndoxu teen bi, mooy loolu. Ndox bi moom, ñàkk ndox bi moom dafa metti. Dañ naan corona corona, mais moo raw corona bi sax nag, dafa metti torop. Ah, te léegi citerne yi ñëwatuñu ba pare, sànq yi fi ñëw yëpp dañ doon kii nii fayeeku ne dañuy fay 100 pour root ci citerne bi et tout, te ndox mi tamit dañ koy jënd.
100 yi ngeen di fay noonu, ñaata butéel ngeen ciy root?
Dañ naan la nga fay 100, yaay nga xool rek, yaay root ba doyal, loolu lañ lay wax.
Ñaata lañ leen di jaayee butéel bi?
Butéel bi fii 5, mais am na ñoo xam butéel 10 dërëm la ñuy def.
Li ngeen di root fii nii kon da ngeen koy jënd?
Dañuy jënd waa. Ba pare bu dee ñi nga xam dañuy maye moom, ndox bi du demee noonu, du set ba mu pour nga mën cee naan et tout. Ñii dañ koy filtrer, moo tax ñoom tamit dañuy obligé di ko jaayaat.
Ah, sonn rek, mar, tilim. Suñ doom yaa ngi nii, suñ xaw ma kañ lañ gëj a fóot. Sonn nañ torop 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 torop. Lu ñu mën a dimbalee, lu nu naan rek, ñun waxuñu sax lu nu sangoo, waxuñu lu nu fóote, lu nu naan rek lañ bëgg, lu nu naan. Ndox bassin bee la borom maçon yi di root, si la ñuy tànk, si la ñuy naan, si la ñuy suñ biir yëpp a ngi daw. Wóor na Seydina, lépp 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 si lañ ko def. Gis nga suñ doom yaa ngi nii, wóor na alxuraan kër. Ku nu dimbale lu nu naan rek lañ bëgg, ñun sax waxatuñu fóot, waxatuñu sangu, lu nu naan rek lañ bëgg, wóor na alxuraan kër. Waaw, loolu rek laa amoon lu may wax soxna si.
Jànkonte.
Problème ndox moom franchement sonn nañ trop. Chaque jour ñu ngi uti ndox, ñun ñooy mujjee jënd ay citerne. Citerne yi ñuy maye pour jox ko askan pour ñu may leen pour ndox, ñoo koy jënd chaque jour 15 000 francs. Ci la waa gox bi yëpp di naan, di ci tànk pour fóotal yëpp ak fobeere lépp sangu. Sonn nañ franchement. Waaw, fi moom dama naa autorité bi li leen war autorité bi defuñu ci dara dara.
Dee nañ, daay nañ, damm nañ. Oto yi maye ndox mayetuñu su ndox. Bu ñëwee dañuy jaay ndox mi. Fan lañ ko teg? Te bu weer dee ñu indi ñu suñuy facture. Loolu metti na, metti na. Lekk ñu, naanuñu, soxlawuñu ndimbal. Ndimbalu meer bëgguñu ko. Dañu indi suñu ndox mi. Bu weer dee dañuy fay courant, fay ndox, te gisuñu ndox, gisuñu. Dafa metti.
Problème ndox mi, sonn rek la ñu def. Dañoo sonn, xaaja guddi la ñuy jóg, duñ tëdd, duñu Jéem a tëdd sax duñu ko def, duñu nelaw. Man maa ngi nii damay gémmentu bëccëg bi sax duma tala nelaw ndax ñàkk ndox. Ñàkk ndox damay fanaan ci robinet bi di ubbi di ubbi waat ba bët set. Bu bëccëgee tam duma tala nelaw, dem ŋàbb samay bidon di wër ci teen yeeg pompe yeeg yooyu te du tax ma am ndox. Maa nga ne sama kër gaa ngi wow koŋ, tokk ndox newu fa. Lu ma naan sax amu fa. Nun ñëpp nag, nun waa Jaxaay ñëpp la nag. Jaxaay ba mu daj la. Sonn nañu. Fii mooy Jaxaay dee. Unité 17. Musuñoo am ndox. Bañ ñëwee fii ci Jaxaay ba léegi nii la. Bañ ñëwee Jaxaay ba léegi nii la, amuñu ndox.
Ñun Macky Sall la ñuy waxal, nee ko nañu dimbale ngir Yàlla. Neel Macky nañu dimbale ngir Yàlla te Yàlla kese tax. Daf fee am ay nitam, nañu dimbalem indil ñu ndox mi. Nee ko nañu dimbale ndox mi, sonn nañ te Yàlla tax.
Ñun dañoo sonn, wóor na Yàlla dañoo sonn, ñoo ngi ni nelawtuñ, yendal tuñ, fanaan tuñ. Dangay xëy yor 3000 francs war cee dépasse nga jënd ndox ba mu jeex tax. Dangay dem jënd ndox guttu, dangay jënd guttu 150, dangay jënd nga fay borom saret 1000 francs wala 1500. Loolu neexul ci jaboot. Ñi ñi léegi kenn liggéeyul, ku ne xam na léegi liggéey léegi amatul. Ñi ñaa ngi sonn, ñooñu bëgg lu ñu lekk, bëgg lu ñu naan, nga bëgg loo dow ndox tamit ngay jënd ndox guddeeg bëccëg. Métti nañ ñu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi. Te ñun facture bu ñëw dañ koy fay, yore luñ ko dërëm facture. Facture bu ñëw burki dem ma jaay la facture ñëw, facture bu gën a bu ñëw gën a seer morom jo. Sonn nañu, dee nañ, nañu dimbali ngir Yàlla ak yonent. Macky Sall nañu dimbali, nañ dimbali ngir Yàlla ak yonent, ñu may ñu ndox, nañ ñu may ndox, ñoo ngi bugg a dee. Ñoo ngi bugg a dee, bu wote ñëw ñu wote, lu ñëw ñu jàppale ko ci. Ñun gisuñ dara, ñun fii gisuñ dara, gisuñ dara.
Mu ngi noonu mbokk yi, yéen a ko gisandoo. Loolu kon moo nekk situation bi nga xamante ne askan bi yeewoo fii si Jaxaay moom la ñuy jànkonteel. Ñàkkum ndox gi nag métti na, foo ko nattu weesu na ko, ba tax askan gi yëpp génn di ñaxtu, di alerter, tey ñaan rek njiital réew mi di Macky Sall moo andi leen ay saafara si ni mu gën a gaawee, ak autorité yeeg bonne volonté yeeg ñëpp ñu leen di woo rek ñu ñëw jàpp ci combat bi, ndax askan bi sonn nañu lool.